Ngeen jëf, ñu ngi waat ak beneen mbokk bu bokk si daayira soppe Serigne Fallou Mbacké, di daayira boo xam ne daayira bu ñu ràññee taxawaayam fii si Touba, rawatina Daaru Marnaan bi nga xamante ne fa la daayira ba sosoo. Waaye tamit ni ñu leen ko waxee woon, muy liggéey bu am solo bi nga xamante ne gannaaw ba Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké santaane ñu set setal dëkk bi, waaye jëlee fi lépp luy mbalit. Loolu nag waral daayira mouvement bii di mouvement Bëgg Daaru Marnaan daal di organiser loo xamante ni da si woo ay daayira ak i mouvement ngir ñu booloo daan li nga xamante ni moom mooy li fi nekk te ñun ñëpp ñu song ko. Loolu nag tax daayira soppe Serigne Fallou ak daayira yi nga xamante ni ne ñoom laa fi tudd sànq, kenn ku nekk ñu war a dem si yow def ak yow waxtaan, surtout ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen représenté fii nga xamante ni tey moom mooy si ndaje bii nii. Loolu nag mbokk yi, fi ñu koy dooree mooy li nga xam ne moom moo sabab organisation bi. Waaye daayira soppe Serigne Fallou, Serigne Khadim Ndiaye, yaakaar naa mooy tur bi. Waaw, Serigne Khadim Ndiaye, daayira soppe Serigne Fallou, dañoo bëggoon a xam lan moo tax demul def comme ni ñeneen ñi def, maanaam dem rek daal di dugg si koñam bale fa nga xamante ni na fa la ay jalam nekk ak yu ni mel. Lan moo tax mu dem ànd ak ñeneen naan day dem di bale ak yu ni mel? Lan moo tax demulul boppam?
Jërëjëf sëñ Fallou, ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen waa TS Média, ñu ngi leen nuyu di leen ziare bu baax a baax, di wax ni liggéey bi am na solo bu baax a baax. Di ñëw si question bi nga xamante ne question bu am solo la te nga laaj ñu ko, mu jëm ci lan moo tax demuñu ànd ak demal suñu bopp. Waaye nag dafa fekk ni suñu sëriñ bi dafay jàngale ci lu baree baree bari ci wàllu mbooloo, te ñu am luñ ca xam lu tuuti rek, ndax dañuy wax tasimoo bi abdillahi jamii'an wala tafarraqu. Loolu itam bu fekkee ne nag day wax ni suñu borom dafa wax ni nañ ngoy si buumam gi da bañ a tàqalikoo, dañuy tënk foofu. Ginnaaw loolu itam sëriñ bi daan na wax ne na ngeen booloo, te mbooloo mu booloo itam day doon doole. Moo waral ñu gën a booloo ñi nga xamante si ni ñooy groupe bi nekk fii, ànd ak ñoom si liggéey bi. Loolu rek moo sabab ñàkk dem gi ñàkk demal suñu bopp. Ba noppi tam ñuy wuyoo turu daayira. Turu daayira ku ne xam na ni bokkut ak mouvement, bokkut ak yi nga xam ne mooy association. Yooyu nag dafa am kenn ku ne liñ lay ràññetle ci si saw doxin. Suñu doxin nag dafa doon ay daayira dajaloo di jàng xasida gees aju, bokkul ak ñi nga xamante dañ leen a ràññale si wàllum balak yooyu noonu. Moo waroon ñu jël suñu doole ak suñu ñàq ak suñu mbooloo ñëpp ànd ak ñoom noonu topp seen ginnaaw boole.
Waaw, ndax ku nekk jug jar sol radu wala sag bale wala sag leneen loo xam ne mooy sa jumtukaay booy liggéeyee, ndax daa yem rek si loolu wala dafa yem si nuqi sa poos joxe ngir amal ay berne yoo xamante ne d'après moom ngeen di xewaloo?
Jërëjëf. Waaw, mbooloo mi yemul ci loolu rek, ndax mbooloo mi dafa am lu ko jiitu woon bu yàgg ba avant mbooloo mi di am. Xamante bi da ko jiitu woon, juddante bi da ko jiitu woon, moo waral mbooloo mi daal di yomb. Waaye ginnaaw loolu itam am na leneen lu ko jiitu, muy lan? Ndax mbooloo fi ñu dajaloo di génne ay xéwal lu demee ne ay berne, ndox, naan ak yi lekk, wàllum lekkee ak ya saju, ba faw rek maanaam ñu ñoq ci li ñu yore daal di koy dugal ci la nga xam ni mooy kees gi nga xamante ni fa leen dajale addiya ji. Loolu nag am na mbooloo yu bare yi nekk fii nga xamante si ni toll na si li toll ak ñeent mbooloo. Mbooloo yooyu si seen jëmmi bopp itam kenn ku ne am nga loo génnee ñu jox ña nga xamante ni ñoo créé mbir mi. Ñu ko créé nag bokk na si mouvement Bëgg Daaru Marnaan, ñooñu itam lañ ko jox, ñoom itam jiital leen ca loo nga xam ni ndax lépp luñ ca def itam suñu xel da cay dal. Am na ay berne ñu ca def, waaye taxawuñu rek ngir croiser le bras comme noonu, waaye dañoo taxaw rek ngir jàppalante, ngir dimbalante, génne suñu ñaq ak suñu addee jox leen ngir ñu defal ñu ay xewal. Ñu ngi leen sant bu baax.
Waaw, si say kàddu yaa nga wax ne da ngeen di dajale addiya ji jox ñi nga xam ne ñoom ñoo ko organisé, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo sabab ànd bi. Gannaaw loolu lépp tamit, ndax d'après bu ngeen leen joxee loolu ba pare dafa am seeni éléments yoo leen jël bàyyee leen ko ñu ànd ak ñoom si waañ bi, wala da ngeen leen a bàyyee rek lépp na leen na lépp jag rek?
Jërëjëf si question bu am solo boobu, ndax cuisine bi nga xamante ne ñoo nekk si biir liggéey bi nga xamante ne mooy liggéeyu mouvement Bëgg Daaru Marnaan, te ñoom ñu jiital leen ca. Bu fekkee suñu wàllu bopp bi nga xamante ni ñoo si nekk, ñoom daka jekk dañoo dirigé woon waaj wi, waaye itam dafa am ñaari parti yoo xam ne da ci am, ñu seetlu ne loolu am na ci, ñu bàyyi leen ak loolu noonu. Ndax tey jii rek am na ci ñoo xamante ni commission boo xam ne ñoo nekk si wàllum cuisine bi, si wàllum café gi, ànd kook ñi ngi seen mbokk yi muy waa TS, ñu ndax wàll woowu ndaka jekk ñoom tam dañ ci daan liggéey liggéey bu am solo. Waaye itam du tee itam membre yi ñu daan laaj jox nañ leen ko, waaye nag membre da si am ci ñoo xamante si nii xëy na nekk si liggéey bi da leen gënal nekk si cuisine bi. Loolu nag seen deret moom moo koy laaj, moo war daanaka da ngay souvent da ngay gis ñoo xamante si ni dañ leen yabal foofu sax dañuy ñëw si liggéey bi, ndax lan ñoom bale bi lañ gën a yittewoo, ndax ñoom ña fa nekk foofu noonu matal nañ, mat nañ ko te matale nañ ko.
Moo waral ñoom cuisine bi moom daanaka lu ci ëpp rek ñun ñu nekk si waar moom moo ñu ko gënal, moo waral ñu bàyyi leen liggéey boobu noonu.
Ban heure ngeen di commencé ak ban heure ngeen di wàcc?
Heure bi nag, heure wàcc bi nag xëy na si ren jii nii moom dafa mel ne dafa am fu mu yem maan, waaye déwén nag mu amul. Daaw at yi ñu génne amutoon fenn fu mu yem, waaye heure commencé bi tam amul commencement, waaye itam amul ab heure tàmbali, amul heure bi nga xamante ni moom la ñuy jox date fixe. Li ñu wax mooy képp koo xamante ni bokk nga sa yii la jotaay, te ñun ñi nga xam ne waa daara Sopp Sëriñ Fallu, képp koo xamante ni bokk nga sa jotaay bi rek, boo xëyee rek jubalil fa nga xamante ni fa lañ yemoon démb, ngir boo ñëwee rek nga mën a jublu sa liggéey bi. Waaye waxuñu ne maanaam heure sàngam la ñu génn wala ñuy dajaloo, ñun mi joxuluñu benn ndigal pour ñu dajaloo fenn, loolu rek mooy ndigal.
Ndax loolu tamit moo gën wala lan ngeen di sóoraale ba nangoo leen joxe date fixe?
Déedéet, xam nga loolu dafa gën, loolu moom amuñu sikki sàkk kani moom dafa gën moom, loolu moom dafa gën te dafa gën loolu sax kay boole ca, ndax bu fekkee ni liggéey Serigne Touba ci gëm-gëm bi ma ci am, pas-pas ba ma ci am, amul benn mbindeef buñ ci war a xaarante. Loolu nag buñ ko waxee moo di liggéey Serigne Touba ñàkk xaarante moo gën ñuy xaarante. Waaw, loolu nag mooy jubluwaay bi, ndax tey bu fekkoon ne dañ ni nañ dem dajaloo seesu daayira Sopp Serigne Fallou, mbokk yi ku ñëw di xaar, am na ñoo xam ne mën nañoo jug 7 heures di xaar koo xamante ni 9 heures lay ñëw, boobaa liggéey bi day laata. Moo tax ñu ne kenn ku ne fa nga yemoon, fan yemoon dem, ku jug ko ne na nga fa jubali, ndax xaarante bi moom gënut. Looloo war ñu nosu si buum boobu.
Waaw, mu doonoon Serigne Khadim Ndiaye, nekk membre si biir daayira soppe Serigne Fallou Mbacké. Waaye tamit ni ñu leen ko waxee woon mooy ni ñu leen ko diggee woon, dañuy àndaat ak yéen si beneen mbokk ak li nga xamante ni mooy laaj ak tontu, surtout si ñi nga xam ne ñoom ñooy les cadres, ñu fas yéene waxtaan ak ñoom si li nga xamante ni moom moo sabab ànd bi yëpp. Mbokk yi, dañuy teg foofu suñu baaraam di àndaat ak yéen di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.